أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fi ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, nangul ñu suñu jaamu Yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu ñëw si bunt bi di ahwaalul binaa il mudaari'u. Ahwaalul binaa il mudaari'u mooy nan la ñuy tabaxee fi'il mudaari'u, yan xaal la ñuy tabaxee fi'il mudaari. Xam nga jàngoon nañ fi'il mudaari marfuun, fi'il mudaari marfuun moom lañ jàngoon. Loolu tamit boo ko déggee, am na ay damir yu nga xamante ni bu jokk boo ko jokkee si fi'il mudaari, lu mel ni damiru niswati wala nuunu niswati wala nuunu tawkiit, buñ ko jokkee si fi'il mudaari, foofu fi'il mudaari bi dañ koy bina. Lépp lu nekkul nuunu niswati nag, fi'il mudaari bi da nga naan marfuun. Voilà, foofu kenn du ko bina. Loolu la bëgg a jàngal foofu. Comme nu ñu jàngee fi'ilul maadi ak ahwaalul binaa ul fi'ilul maadi ak ahwaalul binaa ul fi'ilul mudaari, fi'ilul amri. Te nag ñu fas yéenee jël ahwaalul binaa ul fi'ilul mudaari. Léegi nag mu joxe si quelques misaal. Misaal bu njëkk bi mooy la astami anna nasihata. La astami anna nasihata. La astami anna mooy dinaa déglu, an nasihata mooy conseil, dinaa déglu conseil. Waaw, képp ku may conseil daal dinaa ko déglu. Loolu mooy la astami anna nasihata. Gis nga la astami anna, gis nga laam boo ko irab, laam bi nag da nga naan laam muutiatun lil qasam. Laam bi noonu lañ ko tuddee, muutiatun lil qasam, dañ ko faa teg pour giñ. Waaw, pour giñ, booy giñ nga ne la azhabanna, gis nga la astami anna, gis nga laam boobu moom lañ tuddee muutiatun lil qasam, laamu giñ la. Voilà, dinañ ko jàng si incha Allah, si am na buntam spécial, dinañ ko jàng incha Allah si juzu salis bi. Bu léegi boo ne la astami anna nasihata, laam bi nga ne muutiatun lil qasam. Léegi astami anna, gis nga loolu astami anna bi moom mooy fi'il mudaari bi. Astami anna moom mooy fi'il mudaari bi. Boo xoolee fi'il mudaari bi, nuunu tawkit moom moo si jokk, moom nuunu tawkit saqiila, nuunu tawkit bu diis, parce que boo xoolee shadda la. La astami anna dangaa shadda, nuun bi dafa am sidd, loolu lañ tuddee nuunu tawkit saqiila. Léegi astami anna boo ko iraab, astami anna day nekk fi'ilul mudaari'u. Gis nga fi'ilul mudaari'u ngay wax mabni alal fathi. Fi'ilul mudaari'u da nga koy bind fi'ilul mudaari'u mabni alal fathi littisaalihi bi nuunu tawkiit. Jeex na, lii mooy iraab la astami anna, la azhabanna, la yadribanna, la qatalna. Bépp fi'il mudaari bu nga xamante ne nuunu tawkiit saqila moom lañ si yokku, lii mooy iraabam. Da nga naan fi'ilul mudaari'u mabni alal fathi littisaalihi bi nuunu tawkiit saqila. Voilà, littisaalihi bi nuunu tawkiit. Léegi nag woon nuun, da nga naan nuun bi mooy nuunu tawkiit saqila. Léegi an nasihata moom mooy maf'ulun bihi mansubun, fa'il bi mu ngi si biir ana la, nasihata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Kon boo xoolee fi'il mudaari bi, luñ si yokk mooy nuunu tawkiit. Nuunu tawkiit kon buñ ko yokkee si fi'il mudaari, foofu fi'il mudaari bi da nga naan fi'il mudaari mabni alal fathi littisaalihi bi nuunu tawkiit saqila. Ñaareel misaal bi tamit c'est la même chose, mu ne la yazhabanna, gis nga la yazhabanna al ghilmaanu, gis nga la yazhabanna al ghilmaanu, la yazhabanna dina dem, giñ naa ne dina dem al ghilmaanu xale yi. Waaw, giñ naa ne xale yi dinañ dem, gis nga la yazhabanna ghilmaanu. Laam bi ba léegi muutiatun lil qasam, muutiatun lil qasam. Léegi yazhabanna, gis nga xam nga yazhabu la woon, yazhabu boo si yokkee nuunu niswat wala nuunu niswat wala nuunu tawkiit, boo si yokkee nuunu tawkiit da nga naan yazhabanna, gis nga da nga koy fatxa, yazhab baa bi da nga koy fatxa nga ne yazhabanna. Kon boo ko iraab yazhabanna day nekk fi'lul mudaari'u mabni alal fathi littisaalihi bi nuuni tawkiit. Fi'lul mudaari'u mabni alal fathi littisaalihi bi nuuni tawkiidi. Jeex na, li mooy iraab yazhabanna. Léegi nag alxilmaanu moom moo nekk fa'ilun marfuun. Alxilmaanu fa'ilun marfuun.
Kon lii mooy irab la yazhabanna al ghilmaanu. Laam bi da nga naan mutiatun lil qasam. Waaye yow lu la intéressé daal mooy fil mudaari bi, moom la ñuy jàngal fii, mooy fil mudaari nan lañ koy binaawee bu fekkente ne noonu niswat jokk nañ si noonu tawkiid wala noonu tawkiid wala noonu niswat. Léegi noonu tawkiid saqila mooy ñaari misaal yu njëkk yi, la astami anna, la yazhabanna. Noonu tawkiid daal, noonu tawkiid saqila mooy bépp noonu bu nga xamante ne day am sadda. Gis nga la astami anna, la yazhabanna, am na sadda, moom lañ tuddee noonu tawkiid saqila. Léegi nag noon bi boo ko sukkuunee moom lañ koy, si boobaa moom lañ koy tuddee noonu tawkiid xafiifa. Lu mel ni ala tastarihan, ala tastarihan yaa saidu. Gis nga ala tastarihan, lu tax doo leen doo noppalu yaa said, yow said, lu la teree noppalu yow said mooy ala tastarihan yaa saidu. Gis nga noon bi danga kaa sukkuun, kon boo ko sukkuunee foofu tamit moom lañ tuddee noonu tawkiid xafiifa. Boo ko sadda nga ne la yazhabanna wala la astami anna, moom lañ tuddee noonu tawkiid saqila. Waaye nag nuun bi boo ko sukkuunee su boobaa moom lañ tuddee noonu tawkiid xafiifa. Lu mel ni ala tastarihan yaa saidu. Gis nga léegi ala bi ñu ngi koy tuddee ala adaatu tanbiya. Des fois ñu tuddee ko adaatu tanbih wa aradin, wala ñu tuddee ko adaatu tahdid. Waaw, am na ñaari maana. Am na maana fu muy nekkee adaatu tanbih, mooy tanbih intabihu, bi maana intabihu. Am na fu muy ñëwee mu nekk adaatu tahdid, foofu tamit day yore maana xalla xalla. Incha allah yooyu yëpp dinañ ko jàng ci kanam. Waaye looy concentré daal mooy na nga looy jàpp xel, looy gën a concentré fii mooy si fi'il mudaari nan lañ koy binaawee. Waaw, loolu moo ëpp solo. Waaye alaa yi wala laamul mu'tiyatu lil qasam yooyu dinañ ko jàng ci kanam. Voilà, léegi boo ne ala adaatu tanbih wala adaatu tahdid, boo si wax baax na. Léegi gis nga tastarihan, tastarihan day nekk fi'ilul mudaari'u mabni alal fathi. Gis nga tastariha, haa bi danga ka fatha. Xam nga tastariha la waroon nekk tastarihu. Léegi boo si yokkee nuunu tawkiid da nga naan nuunu tawkiid xafiifa, da nga naan tastarihan. Gis nga léegi nag boo si bëggoon yokk nuunu tawkiid saqila, foofu da nga koy sadd, nuun bi da nga koy sadd, nga fatha ko, nga ne ala tastarihanna, ala tastarihanna, mu nekk nuunu tawkiid saqila. Waaye boo sukkuunee nuun bi nga ne ala tastarihan, day nekk nuunu tawkiid xafiifa. Kon tastarihan day nekk fi'il mudaari'u mabni alal fathi litisaalihi bi nuunu tawkiid, litisaalihi bi nuunu tawkiid xafiifa. Gis nga léegi nag yaa saidu, yaa bi munaada la, saidu yaa xarfu nidaa la, saidu nekk munaada. Munaada tamit dinañ ko jàng ci kanam. Beneen misaal bi mu ne la ala tarxaman haazal miskiina, ala tarxaman haazal miskiina. Gis nga mu ne la ala tarxaman, ndax doo yërëm haazal miskiina, miskin bi, ndax doo ko yërëm. Gis nga ala, comme nu ma ko waxee, adaatu tanbih wala nga ne adaatu tahdid. Voilà, bi maana xalla. Léegi tarxaman, tarxaman day nekk fi'lul mudaari'u, fi'lul mudaari'u day nekk fi'lul mudaari'u mabni alal fathi litisaalihi bi nuunu tawkiid, bi nuunu tawkiid xafiifa. Gis nga bi nuunu tawkiid xafiifa. Léegi faa'il bi anta la, yow laay waxal, ala tarxaman anta. Kon faa'il bi mu ngi si biir anta la. Haazal miskin, haaza day nekk maf'ulun bihi, waaye nag day nekk fii haaza ismu ishaara la, waaye day nekk fii mabni ala sukun fii mahalli nasbin, parce que moom mooy maf'ulun bihi. Haazal day nekk ismu ishaara. Haazal miskina moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun, jumla boobu moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Voilà, kon bu fekkente ne fi'il mudaari bi nga xamante ne yokk nga si nuunu tawkiid saqila wala nuunu tawkiid xafiifa, li mooy i'raab bi. Foofu fi'il mudaari bi da nga naan mabni alal fathi, foofu da nga naan mabni alal fathi. Léegi nag mu des beneen pàcc bi, incha allah buñ ñëwaatee ñu daal di koy jàng, mooy fi'il mudaari bu nga xamante ne nuunu niswati moom moo si jokk. Nuunu niswat lu mel ni at-taalibaatu yastami'na, gis nga an-nisaa'u yazhabanna, allaa tastarihna, allaa tarhamanna. Incha allah foofu tamit dinañ ko jàng. Kon bu ñu ñëwaatee ñu ñëw ñaareelu pàcc bi, waaye nag ngeen bàyyi xel bu baax a baax, pàcc bu ñu jàng tey mooy fi'il mudaari bu nga xamante ne nuunu tawkiid saqila moom moo si jokk wala nuunu tawkiid xafiifa. Kon haza, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaanillah.